Askanu Ross Béthio di wéy di xeex li nga xamante ni moom moo di mbiri góor jigéen. Ginnaaw nag doxum ñaxtu boo xamante ni amaloon nañ ko ci àllarba yi nga xamante ni moo yemook 25 ci weeru août 2021, ci alxamis ji nag ñu dalal kuréel gi nga xamante ni moom moo di Ànd Sàmm Jikko Yi, mu doonoon ci teewaayu imam ratib bu Ross Béthio di Alaaji Adama Kane. Kuréel googu nag ko ko jiite woon moom moo di Ababacar Mbuub, moom mi nga xamante ni moom moo di coordonnateur national bu Ànd Sàmm Jikko Yi.
Ba fan yi nag ñu dégg ni am na ay xale yoo xam ni dañ leen a jàpp fii ci Ross Béthio, ba am na ñoo xam ne sax présenté nañ leen procureur. Li ko waral, nee nañ dafa am ay góor jigéen yoo xam ni ñoo leen doon aborder ba ñu dajeeg ñoom, jëflanteeg ñoom. Donc ci cadre boobu ci lañ leen yoon, ci lañ leen yóbboo ci yoon. Alors loolu moo ñu andi woon fii d'abord pour marquer si suñu solidarité ak ñi nga xam ni ñooñu ñoom la dal tey ji, marquer suñu solidarité ak population bu Ross Béthio yëpp aussi, rawatina nag la jeunesse de Ross Béthio bi nga xam ni c'est une jeunesse debout. Taxaw nañu, wane nañ aw yoon, wane nañ ak njàmbaarte, wane nañ aussi véritablement taxawaay bu am solo boo xam ni si Sénégal yëpp gis nañ ko te ñoo ngi leen ci ndokkeel. Donc ñu ñëwoon d'abord pour marquer suñu solidarité, wan leen ni leen lii ñu ñoo ko bokk. Beneen bi tamit dañu ñëw ndax combat la boo xam ni si dafa laal Ànd Sàmm Jikko Yi. Xam ngeen ni le 23 bi passé rek la Ànd Sàmm Jikko Yi def ci 46 départements yi Sénégal yëpp ay manifestations pour demander une loi buy criminaliser l'homosexualité au Sénégal ak affilié li ci yeneen yi ci aju yëpp. Alors kon bu ay ndaw jógee ñu jàpp leen, kooku dafay mel ni Ànd Sàmm Jikko Yi lañ jàpp. Bu ay ndaw jógee ci loolu ñu jàpp leen, dafay mel ni xalif généraux yi nga xam ne ñoo ñu jox ndigal ñuy liggéey ci ñoom la ñu tey, mel na ni ñoom la ñu interpellé, mel na ni ñoom la ñu teg ay bëgg a teg ay daan.
Ba tey nag ci ay kàddoom muy dellusiwaat rek di naqarlu ni nga xamante ne noonu la ñu téyee ndaw ñi, waaye nag di wax rek ni ñi ngi ciy def ay jéego yu am solo, te jàpp nag ni lii nga xamante ni moom moo di mbiri ngóor jigéen kenn mënu ko nangu fenn ci Sénégal, te it di gën a woowaat askan wi ñu gën a takku ngir gën a xeex lu mbir mu ni mel.
Mu am loo xam ne nag lu am solo la, loo xam ni vraiment bëggoon naa kilifa yi ñu dégg ko te bàyyi ko xel. Aucune loi ci àdduna bi ne saurait être à l'encontre de la volonté des peuples ou bien du peuple concerné. Loolu mënul nekk. Loi bu mu ci mën a doon, lu ñuy bind la, mais buñ koy bind dafay fekk ni besoin la wala lu mën a dimbali aw askan. Waaye askanu Sénégal dans son entière majorité ñoo bañ ak ngóor jigéen, muy góor muy jigéen, rawatina nag suñu kilifa yi. Kon nañu bàyyi xel aussi volonté populaire boobu nga xam ni ñoom ñoo tiim loi yi ñuy wax, ñoo tiim constitution bi, ñoo tiim leneen lu mu mën a doon. Nit ñi nga xam ne ñoo moom réew mi ñoo bëggul ak ngóor jigéen. Alors kon li mën a tax ak dal am ci réew mi, li mën a tax jàmm am ci réew mi, li mën a tax li ñu bëgg ñun ñëpp ñu am ko, mooy li askan wi bëgg te xalif généraux yi exprimer ko ci mbind. Sëñ Babacar Sy Mansour, sëñ Mountakha Mbacké, Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass, Cheikh Albekay, Cheikh Abdourahim Seck mi nga xam ne mi ngi nelaw barki démb rek, yàlla na borom bi dolli ko njëgal ak yërmande, ak mbooleem xalif généraux yi nekk ci biir Sénégal yëpp. Donc ñi ci des ñëpp amul ku signé wul pétition bi ni dañoo bëgg cette loi là ndax dañoo bëgg ak dal ci suñu réew mi. Kon dama yaakaar ni wax ji fi mu war a nekk mooy ñu fexe ba lii askanu Sénégal bëgg ñu jëmmal ko, mandargaal ko ci une loi ba nga xam ne nit ñi dootuñu jóg di saafaraal seen bopp. Nit ñi dootuñu jóg di saafaraal seen bopp. Mais lii askan wi bëgg du ñu nangu mu doon une volonté boo xam ne xaw ma fan lañ ko exporté, ñoo bëgg ñu ko imposer, bëgg a not nit ñi, loolu duñ ko nangu. Te ku yaakaar ni da ngaa am doole, moo xam homme de tenue nga, moo xam général nga, moo xam colonel nga, moo xam capitaine nga, moo xam koo mën a doon, yoroo doole. Doole jooju askan wi ñoo la ko yokk. Bu ñu fàtte ni c'est au nom du peuple Sénégal qu'on les donne en fait ces attributions là. Loolu bu ko nit ñi fàtte quand même. Bu ñu fàtte ni am na ñu leen jiitu woon ca Senghor, ci Abdou Diouf, ci Abdoulaye Wade ba tey jii. Kon askan wi seen askan la. Ñun ñëpp liñ maase bëgg ci réew mi mooy lu baax. Ñun ñëpp liñ maase bëgg ci réew mi mooy ak dem ca kanam.
Ca weneen wàll wa nag, askanu Ross Béthio, ka nga xamante ne moom moo yëkkati kàddu ci seenub tur, moom moo di Aya Fall, moom mi nga xamante ne nag ndaw la boo xamante ne bokk na ci ñi nga xamante ne sax ñoom ñoo yore xeex boobu, wéeru ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Ànd Sàmm Jikko Yi.
Donc tey jii dalal nañu fi Ànd Sàmm Jikko coordination nationale bi, te seen président Serigne Babacar Mboup teewe ko, ànd ak délégation bu mag ñëw Ross Béthio ngir vraiment ànd ak ñun ci xeex boo xamante ne si xeexu société la, xeexu diine la, muy mbirum góor jigéen yi. Te fan yu ñu génn ñu am ci ay jafe-jafe, ay accrochage ba mu aboutir à l'arrestation des jeunes. Donc mu am ci suñu ay xale yoo xamante ne si tey téye nañ leen, te ñu xam ni seen place du kaso ba, comme ni ko Serigne Babacar waxee. Donc tey ci tànk yooyu si la fi ñoom Serigne Babacar teewee pour ànd ak ñun dem ci autorité yi nga xamante ne si muy autorité administrative yi nekk ci région bi, autorité judiciaire yi nekk ci région bi, mais également sur les autorités yi nekk sur le plan local ci commune bi. Ñoom ñëpp dem nañ ci ñoom, waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen pour ñu xam ni li xew xëy na mënul woon ñàkk mu xew, ndaxte fi ñu laal moom moo toll noonu. Waaye nag xale yi ñu jàpp ngir xeex bu noble bi ñuy xeex, muy fexe fi jëlee góor jigéen ñi, je pense que ñooñu jaruñu corriger, jaruñu redresser. Donte nag comme ni ñu koy waxee, kenn du fajal sa bopp, waaye ni mu demee moom moo tax réaction spontanée yooyu am. Kon autorités yi déggee ko ñooñu. Léegi nag ginnaaw ñoom ñii nga xamante ne si jàpp nañ ci sur le plan national, vraiment dugal seen loxo ci xeex bi bu baax. Ginnaaw waa dëkk bi, xaleel dëkk bi, magu dëkk bi, imaamu dëkk bi, autorité municipale dëkk bi, ñi nga xam ne tey autorité yi fi nekk ñëpp, muy autorité politique, autorité religieuse ak lu mu mën a doon rek, dugal nga si sa loxo, taxawu nga xale yi, jàpp nga ci xeex bi ba xam nañ ni kat ak lu mën a xew tey ku ne def nga sa conscience ni kat góor jigéen di dox Ross Béthio. Ak lu mën a xew rek tey autorité bu ne xam nga ni yow yaa war a jiitu ci xeexal góor jigéen. Di ci gërëm suñu imaam yi nag, ndaxte bés bu njëkk bi tey bu amee doole wala bu ñu amee fitu génn ba dem ci télé yeeg rajo yi di wax, ñoom ñoo ñu jox ndigal te ñoom ñoo jiitu également taxaw ci kanam, ñu topp seen ginnaaw. Vraiment di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di wax ni rek fi ñu si toll daal tey wax nañu ak autorités yi, autorités yi nee nañu dégg nañ ñu et incha Allah dinañu leen may ñoom it ñu def seen wareef, ndax kilifa lañu. Xëy na kilifa ku wax ak moom mun la dégg dégg naa la, di nga ko may temps. Loolu kese moo ci des, mais lépp luñ ci war def rek.
Lu jëm nag ci limuk 18 góor jigéen yoo xamante ne tuddoon nañ leen ci Ross Béthio, Aya Fall nag di dellu si waat di xamle ni loolee du lu ñuy bàyyi noonu, dinañu wéy nag di ko xeex ba keroog mu jeex fi tàkk.
Waaw, xam nga tey bu ñu waxee sàmm jikko yi mooy dañuy éradiquer loolu complètement. Tey loolu mënul nekk lu ñuy seetaan muy prospérer. Dinañu ko def ci anam yëpp nag, ba si tey ñii góor jigéen yi ñu am leel ba ñu jàpp ci ay xale sax, dinañu leen jéem jojjanti jooyanti leen ba ñu ñëw tuub tegu ci yoon bu baax. Ña sa nekk tamit ñu identifier leen, daañu def ay approche également, wax ak seen i famille, wax ak seen i parents ba ñu dellu si yoon. Wa ilaa nag ak lu mën a xew du ñu bàyyi kenn nga koy def librement. Tey teg nañu si yoon yoo xamante ne si képp ku ñu gis sax nga koy am noo koy doxee, ñun daañu jël suñu responsabilité traduire la en justice. Kon ci côté yëpp, buñ la waree traduire daañu la traduire, buñ la waree sermonner daañu la sermonner, mais ñu xam ni moom fi ñu nekk nii amatuñu benn possibilité, mayewuñu benn marge pour góor jigéen di développer ci dëkk bi.
Macha Allah, jërëjëf.